Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
فجاءني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا. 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 قولي قول يحجل المرجانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
Daaray internat Masalikul Jinaan nekk fii ci diwaan bu Touba HLM, di daara ju ràññeeku lool ci gox bi. Jëwriñ ju sell ji di wuyoo ci turu Serigne Moustapha Kamal Gueye mooy ki nga xam ne moo nekk ci daara ji.
Man maa ngi tudd Serigne Moustapha Kamal Gaye, di doom ci sëñ Moustapha Gaye Kàbbu, dëkk Daaru Xuddoos.
Daara ji, daaray internat Masalikul Jinaan la ko tuddee. Moom Serigne Moustapha Kamal Gueye duñu xamal lu waral mu daal di tuddee daara ji Masalikul Jinaan.
Xam nga, Masalikul Jinaan day téere boo xam ne si dafa am solo lool ci yoonu murit, ndax bokk na ci téere yi tasawuf yi nga xam ne Sëñ Tuubaa way na ko. Te boo xoolee Masalik, maanaam moo fondement yoonu murit. Nee nan sax bi ko sëñ bi di way booba, yàlla na ma Yàlla jéggal, waaye at yi bëreegut noonu. Nga gis li ci sëñ bi dajale lépp ci xeeti xam-xam, nga xam ba boo demee ba ci fin bi, fu bari mi ngi ciy wax ci njariñul alxuraan, di wax di misaal naan boo jàngee saaru Yaasin, sun borom jéggal la loo mës a def. Boo jàngee lawan sal na haasal quraana, sun borom jéggal la loo mës a def. Di ci misaal alxuraan ak ba ci njariñ yi lu demee ni ki isaa zulzulati wal haadiyaati yu baree baree bari ak yeneen ak yeneen yoo xam ne si misaal na ko ci Masaalikul Jinaan, muy téere bu am solo.
Mu misaal ko ci suratul mulki, tabaaraka lisi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, suratu sajida. Comme njariñ yooyu boo ko dajalee ak it lim ci wax ci alxuraan dafa doy sëkk ñu xam ni alxuraan mooy dëgg, te alxuraan mooy li nga xam ne ku ci jàpp maanaam doo perte àdduna, doo perte àllaaxira, te moom rek moo mën a defar dunduk nit ki. Ndax wax na ci Masalik ni waajur yi waxtu wun jàppee seen doom yóbbu ko ci daara alxuraan mu jàng, suñ borom jéggal waajur wa, jéggal xale bi jàng, jéggal ndeyam ak baayam, jéggal sëriñ bi koy jàngal. Daal ni suñ borom dana jël musiba bu mag fas yéene ko yóbbu cim réew, benn xale dal fa baa siin miim, suñ borom fomm musiba ma yóbbu ko feneen. Loolu nag alxuraan dong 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 moo la ko mën a may.
Daara ji ba ñu ko tijjee mu mel ne yàggul lool. Moom Serigne Moustapha di ñu xamal waxtu wa nga xam ne ca la ñu tijji woon daara ji ak la nga xam ne moo ko poussé woon ba tax mu daal di koy tijji.
Le 3 août 2020 ci lañ ubbi daara ji. Boo xoolee xam naa at ak ay weer ci lay toll. Xam nga su fekkee ni say waajur dañ laa jur fañ la war a juree, yar la fañ la war a yaree, jàngal la alxuraan, nga xam xàmmee amum xel, da nga xam li baax ak lu bon, da nga koy ràññee. Man maa ngi jàngee kër Sëñ Abibu la ma sama waajur joxoon, Sëñ Mustafaa Gay, kër Sëñ Abibu, Sëñ Abibu la ma joxoon, Sëñ Abibu Mbàkke imam moom moo daa jiite ci jumaay Tuubaa ji. Yaakaar naa daara yi gën a mag ci Tuubaa gi ci la bokk, wala sax ci Sénégal gi. Boo nee kër Sëñ Abibu moom kenn dootu ko présenté fenn. Fa laa jàngee alxuraan ba mokkal ko ci 15 at. Fa laa bindee kaamil. Kaamil bu njëkk bi sëñ Moodu Abib mi ma wax léegi moom laa ko jox. Beneen ñaareel bi ma jox ko sëñ Saliou Mbacke, xalifatu sëñ Saliou Mbacke moom sëñ Touba, moom laa ko jox. Moom it keroog bi ma ko joxee sax mu am ci mbégte lool ba am kàddu yum jibal. Maanaam foofu laa jàngee. Bi ma jàngee ba xam nag ci laa xàmmee, fekk ni boobu sama waajur it wax dëgg yàlla li mu bëggoon moom ci man mooy su ma mënee jàngale alxuraan ma di ko def. Looloo tax ma tànn jàngaleem alxuraan, kenn poussé wu ma ci. Man la neex daara alxuraan neex ma, ma xam li ci njariñul alxuraan, xam ni ko sëñ Touba fonke woon, ak it xëñ xam bu baax fi sëñ Touba tegoon alxuraan, ma dox jëm ca. Te dëkk bi ba mu koy sanc alxuraan rek moo taxoon mu sanc ko, bu sañoon kër yëpp alxuraan lay nekk. Waaw, ndax loolu ci la yare ak njabootam, ci la bëggoon ci dëkk bi. Ba ma xàmmee nag yàlla jox mam xel, ma xàmmee lu baax ak lu bon, ci laa daw jëm ca. Ndax adduna bi moom yaakaar naa lépp lu mu mën a doon rek teewut adduna moom li ci am solo mooy bañ a yàkkamti rek. Fépp fu la yàlla féetale nga féetale sa bopp foofa, nekk ca rek. Boo ca nekkee ab diir di nga xam ne suñ borom rek moo mat a liggéeyal, da nga xam ne yàlla rek moo mat a liggéeyal. Te alxuraan lu am kóllëre la, lu am ak fay la adduna ak àllaaxira. Te képp koo xam si nekk nga ci te di ko sellal, di ko jaarale fa nga ko war a jaarale, doo ñee kenn ci adduna, doo ñee kenn ci àllaaxira.
Donte waxtu wa nga xam ne ca la ñu tijji woon daara ji ak léegi yàggul dara, loolee terewul ay résultats yu baax lool lañu fi nemmeeku ci ne nga xam ni noonee la jàngu xale yi di évoluer saa yu ne.
Résultat yi baax na, ndax li tax résultat yi baax moom am na ñoo xam ni bi ñuy bëgg a Kazu Rajab lañ fi ñëw, am ñoo xam ni biñ gàmmoo ba noppi lañ fi ñëw. Te ñoom ñoo ñii may wax ñu ci baree bari fer nañ ijji ba am juróom-ñaari isib ci quelques mois yu néew. Xam nga loolu moom yombul, ndax ñun ñi jàng alxuraan xam li ci daara. Bu njëkk xale bi bu musaana dal ijji bi rek daan na ci yàgg, parce que dana ci def 3 mois jàpp 4 mois mu mën a dugg boppam. Bu yàlla defee nag ijji bi doon ijji bu gaaw, nga xam ni 7 mois yi rek wala 6 mois yi xale bi man cee am juróom-ñaari isib jàpp juróom-ñett. Loolu moom résultat mënu koo féete kaw ci képp ko xam alxuraan nag laa wax. Teewut it am na ñoo xam ne si jàngee nañ beneen daara ba wàcce fa, ñu indi leen fii nii ci man. Ñoom maanaam bi ñu ñëwee, maanaam bi ma leen tastee njàng mi daa xawoon a des, waaye maa leen orienté waat, tegaat leen ci yoon ñuy tari par nisif nisif ba wàccaat. Bin wàccaatee nag ci lañ commencé mokkal alxuraan di beqi. Fi mu ne nii am na ci juróom, am na ci ñeenti nit xaw ma juróomi nit ñoo xam ne ci ñi ngi ci daara ji di beqi. Ma di leen jàngal bind, di leen jàngal rasmu Usmaan bi niñ koy bindee.
Bu ko defee buñ eggalee rek mën a bind kaamil.
Daara ji nekkul ne ay góor rek ñoo fiy jàngee, mu mel ne ba ci soxna yi sax mën nañoo ñëw di sàkku si xam-xam fii ci daaray internat Massalikul Jinaan.
Am na ay góor, am ay jigéen. Am na jigéen ñoo xam ne si moom ci koñ bi lañ dëkk, fi la ñuy jàngee, waaye am na it ñoo xam ne si fi lañ féete di fi jàngee. Comme daara ji moom internat la, kenn du yalwaani, ñoom ñëpp fi lañ féete, duñ génn duñ dem fenn, dañ leen fiy toggal añ ak reer ak yëpp, ñoom jàng rek la ñuy féete woo.
Fii ci daaray internat Massalikul Jinaan, organisation bu mat sëkk lañu fi nemmeeku, moo xam ci lekk, ci naan ak ci tëdduwaay, rawatina cet gi nga xam ne moom la fi xale yi di nekkee.
Nekkin bi moom daara ji am na ay néeg, néeg yi yaa ngi nii, ñii dañuy fanaan ci néeg yi, ñii fanaan ci néeg yi, ñii fanaan ci salle bi. Maanaam dañ leen di yarit yar boo xam ne si duñ leen bàyyi ñuy def li leen neex, ndax xale moom boo ko bàyyee mu def li ko neex, maanaam loolu du ko jëkk. Moo tax chaque jour dañ leen di saytu suba ngoon, di leen teg bët, lu ñuy dugg ak lu ñu dul dugg lépp ñu di ko ràññee, di ko bàyyi xel, ndax loolu mooy tax nga mën a li nga bëgg nga mën koo def ci ñoom. Waaw, maanaam ba ci wàllu tëdd beeg yëpp dañ koy saytu. Maanaam gis nga néeg beene fa la seen bagage yi nekk ñoom ñëpp. Ñaareel ba it dañ leen di fóotal, am na ñu dëkk ci koñ bi ñoo xam ne si ñoom ñooy jël si yére yi, bu tilimee ñu fóot ko indiwaat ko. Ñu ngi leen doon toppatool ay bulus sax, ay bulus yoo xam ne maanaam bu dañ koy ñaw te noppeegut, waaye buñ noppee moom la ñuy continuer di ko jàng. Waaw, maanaam nekkuwaay bi daal amul benn jafe-jafe daal, wax dëgg yàlla. Alxames ak ajjuma rek la ñuy noppalu. Waaw, waaye yeneen li commencé samedi ba mercredi moom dañ koy jàng.
Mu mel ni condition yu normal lañu nemmeeku fii ci daaray internat Massalikul Jinaan.
Condition yu normal la yoo xam ne si néew na xale bu dugg ci daara ji, te xale yi même buñ demee seen kër sax ñi ëpp seeni waajur dañ may woo naa ma dañoo bëgg a ñëwaat ci daara ji. Te loolu bu fekkoon ni condition bi matul wala seen nekkin baaxul rek, xëy na loolu duñ ko bëgg ci daara ji. Waaw, ndax condition bi moom mënta paase lii. Boo xëyee suba di nga sangu ba set, ngoon gi it nga sangu ba set. Gis nga leen nii ñu toogee, yére yu set la ñuy sol. Ñaareel ba it dañuy tëdd fu baax, kenn ku ne yaa ngi ak sa matelas boo xam doo xatal kenn, bu tëdd jotee nga tëdd fu baax. Teewul daal li war lépp daal ñu ngi koy def. Waaw, teewul nag moom kuy jàng nag moom faaw boo bëggee njàng mi baax moom faaw nga amub coono, waaye coono bi daal yaakaar naa taxu koo néew, taxu koo baree noonu, ndax coono bi moom mi ngi aju ci njàng mi rek. Dama leen koy faral di wax toujours, man leen képp ku ciy jàng daal yaay nekk sama xarit, ku ci nangoo jàng di tari yaay nekk sama xarit, waaye képp ku ci nanguwut a jàng it na la wóor ne alxuraan ji moom yombut, yombut. Negam ci yonte bi saa sallam la yombutoon ëssama ci keneen. Waaw, kon bu fekkee ni seen waajur indi nañ leen fi, seen dara manqué wut, seen lépp nekk ci daara ji, ba nga xam ne bu ngeen demee seen kër da ngeen di yàkkamtiwaate ñëw. Kon li leen war rek moo di ngeen di góorgóorlu, lu ñu leen digal ngeen def ko, lu ñu leen tere ngeen bàyyi ko, ndax duñ leen digal lenn loo xam ne si lu dul seen njariñ, duñ leen tere it lenn loo xam ne si lu leen di lor rek lay doon, loo xam ne si dañ leen koy tere. Jàngale naxante la rek, naxanteeg xale bi, fexe bam ñime la te bum la ragal ragal gu ëpp. Loolu boo koy def rek ñaare man ngay am ci moom li nga bëgg. Waaye nag teewut am na ñoo xam ne si moom ñu dëgër bopp lan, loolu moom du ci ñàkk moom. Am na ñoo xam ne si moom pour ñu tari sax problème la, boo leen forcé wut dëgg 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 du ñaareel ba duñ tari. Waaye comme ni ma la ko waxee rek, boo yàggee jàngale yàgg xam yoon wi ngay jaar moom, da nga xam bu baax ni ngay naxanteeg ñoom. Ndax daanaka léegi dóore moom daanaka mën nañ ni amut solo, parce que li tax amul solo mooy yeneen ñi ngi fi. Lu demee ni ki bu xale bi mokkalul nga pine ko mu bañ a añ, way laa bu waree añ 2 heures nga yóbbu ko ba 5 heures mu door a añ, ak it nga di ko pine benn place nga xam ni du fa jóge. Loolu buy am rek ñaare bu gisee yeneen xale yi ñoom kenn pinewu leen, loolu dana ko jàjj ba bu ëllëgee dana jàng pour mën a mokkal. Waaye du tee nag moom loolu moom daara yëpp la am moom. Am na ñoo xam ne si moom seenum njàng faaw mu weex mu yeex, ndax xel yi ñoo tolloowut. Ndax suñ borom dafa wax ci alquran ni faqra'u ma tayassara min alquran, jàng leen kem lu jàppande rek. Loolu ba mu ko waxee la xam ne xel yi tolloowut, ñii dañuy mokkal alquran, ñii duñ ko mokkal, parce que mokkal alquran moom fardul kifaaya la. Boo gisee ni xale bi mën naa mokkal alquran moom, loo ca def ba mokkal alquran rek jar na ko, ak it foo jaar ak moom ba mokkal alquran rek jar na ko. Waaw, waaye ñi nga xam ne nag Xëy na Yàllaa leen bindee xel mu naqari, ngay naxanteeg ñoom ndànk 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 rek ba keroog ngay am li nga bëgg.
Sëriñ Moustapha Gaye Kamal daal dinañu andil ay leeral jëm ci emploi du temps bi nga xam ni ci la daara ji di tënku, ci waxtu yi nga xam ne ci la ñuy jàng ak waxtu yi nga xam ni ci la xale yi di noppalu.
Bu ñu xëyee suba 9h30 la ñuy dugg commencé jàng, 9h30, non non, 9h pile la ñuy commencé jàng, 9h pile ba 1h. Bu 1h ñu wàcc. Bu ñu wàccee 1h dañuy noppalu ba julli jot, ñu julli tisbaar. Bu ñu jullee tisbaar ba noppi moom dañuy daal di añ. Bu ñu añee ba noppi dañuy nelaw tuuti ba 15 heures jot, ci la ñuy dugg. Bu ñu duggee 15 heures wàcc 18h30. Bu ñu wàccee 18h30, diggante boobu it moom buñ fi bëggee jënd dara wala xeet yooyu ba timis, ñoom dañ koy noppalu. Léegi buñ jullee timis ba noppi incha allah daal di jàng li ñuy wax marax, seen bindi yeeg yooyu. Buñ noddee gee ñëpp wàcc, ñu julli gee. Buñ jullee gee ba noppi léegi bu ko defee ñu waajal reer bi. Buñ reeree ba noppi nag ñoom ñu bàyyi leen ñu toog waxtaan seen waxtaanu bopp. Léegi nag bu ñu waxtaanee ba 23 heures, 23 heures daal laa xam ne moom fu mu jotee moom ñëpp dañuy tëdd moom, ndax dañuy teel a yeewu. Bu 5 heures jotee ñu yeewu, 5 heures ci fajar la ñuy yeewu. Am na jàngalekat yu fi nekk yoo xam dañoo alxames ak ajjuma day dem fee seen kër, waaye ajjuma lay ñëwaat. Bu ñu yeewoo 5 heures dañuy jàng ba ñu julli ba noppi ñu tari bind yi. Buñ taree bind yi naka noonu dem tëddi ba 8 heures. Bu 8 heures ñu yeewu defar daara jeeg yooyu. Bu ñu defaree daara ji ba noppi 9 heures, 8h30 ñu ndekki. Bu ñu ndekkee ba noppi nag waajal 9 heures ñu duggaat. Loolu mooy programme bi. Waaye daal temps bi ñuy am moom temps bu néew la, xanaa alxames ak ajjuma. Alxames ak ajjuma moom ñoo il faut xale bi nga bàyyi ko muy liibar tuuti, ndax loolu it mënu cee ñàkk, ndax loolu dana ubbi xelam. Alxames dañ koy kuréel xasida. Alxames ci guddi moom dañuy kuréel xasida buñ reeree ba noppi, ak talaata mardi buñ reeree ba noppi dañuy kuréel xasida. Ñaari fan yooyu lañ ciy boole xasida yi. Waaw, waaye yeneen yi ci des yëpp moom seen temps bariwul daal, temps bu néew la. Liñ am ci ab temps bi, temps it xam naa dañ koy toog di ko waxtaan ak dem ak a dikk rek, yëfi xale.
Ci biir daara ji ni nga xam ne noonee la ñu fi jàngalee alxuraanul karim, noonee la ñu fiy jàngalee xam-xam ak fexe ba xale bi mën a bind téereb alxuraanul karim.
Dama tëral programme boo xam ne maanaam ku wàccul rek du jàng xam-xam, faaw nga wàcc door a jàng xam-xam moom. Am na xale yoo xam ne si maa leen di jàngal xam-xam, ñi jàngal naa leen tasawudu sixaar ba mu jeexal ko. Am na ñoo xam ne si jeexalaguñ ko, ñi ngi ci wàllu xam-xam bi moom man maa ko yore di ko jàngale. Waaye nag du ñëpp, am na ci rek te ñi may jàngal xam-xam ñoom mokkal nañ. Ñaareel ba dañuy boole beqi ak di jàng xam-xam, ñaar yooyu lañ boole. Léegi nag wàllu xam-xam bi moom man rek maa koy gérer. Léegi ku ci wàcc nag ci gone yi, ku ci wàcc alxuraan nag ma xool nu ma lay dugalee xam-xam. Boo demee ba sori it mu daara ji moom dalay libéré, bu ko defee waxtaan ak say waajur, bu ko defee nga jàngi. Boo demee ba xam say farata, xam li tawhid, fiqh, tasawuf nga maîtriser ko, bu ko defee nag ñu déclaré la say waajur ni la kii moom yaa ko fi bàyyi, la nga doon wut ci moom mat na. Buy jàngiwaat feneen muy jàngiwaat, muy continuer, buy xool leneen it mu def ko waaw.
Ba tey képp koo xam ne wàcc na alxuraanul karim, danañu fexe ba defaral ko ay berne ngir mu doon ab soññee ci moom ak képp koo xam ne nekk nga ci biir daara ji.
Xale yi kay ku ci wàcc incha allah rabbi danañ la toggal laax indi la ci daara ji, ndax loolu moom lu yàgg la ci daara. Dana soññ it yeneen xale yi nga xam ne wàccagun, bu ko defee ñoom it ñu gaaw profité wàcc, ndax wàcc alxuraan moom nouvelle la boo xam ne si nouvelle gënu koo neex, nouvelle gënu koo màgg. Waaw, loo tax ku wàcc moom faaw ñu teral la moom. Waaw, say waajur sax man maa leen même bu ci seen xel demut man maa leen koy wax bañ def ko.
Daara ji daaray internat la, loolee terewul am na waxtu yoo xam ne danañu bàyyi xale bi ngir mu daal di dem ca njaboot ga ci ab diir bu gàtt.
Comme lu demee ni ki màggal gi ñu jëm, màggal gu mag gi, dañ leen di may feet lu tolloog 13 fan ñu dem ko seen kër ñëwaat. Lu demee ni ki kori bu jotee dañ leen di may feet ñoom it dañuy lu tolloog 13 fan. Bu fekkee tabaski la moom danañ jël 15 fan ba 16 fan yoo xam ne si dañ leen di may ñu tabaski ji. Waaw, waxtu yooyu rek la ñuy dem seen kër. Lu dul ni nag xale dafa feebar ci daara ji, feebar boo xam ne si xëy na jàngalekat bi mënu ci dara, mu woo ay waajuram leeralal leen ko, bu ko defee ñu jël ko yóbbu ko seen kër ba mu tane mu dellu si waat. Waaw, loolu rek la. Bu dul loolu moom ñaare événement yi ma lay wax nii rek Ci lañ leen di bàyyi ñu dem seen kër. Yi ci des yëpp moom jàng rek. Di leen sant bu baax nag yéen itam, wax dëgg Yàlla, di leen sant bu baax, di leen sant bu baax, parce que kenn amul seen fay. Di ñaanal télé bi nga xam ne mooy Académie Minane, suñu borom tabaaraka wa taala yokk ko fu mu bëgg a egg rek, suñu borom eggale ko fa. Di ñaan it yéen itam ngeen ñaanal ñu ci daara ji, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa dong moo tax ñu di ko def. Waaw, ak luñ ci mën a dégg ak luñ ci mën a jànkonteel, coono yu mën a am, alxuraan jaral nañu ko, liggéeyale ko Sëñ Tuubaa ci dëkkam bi jaral nañu ko. Kon ñoo ngi ñaan yéen itam ngeen ñaanal ñu baax, ndax ñaan du doy. Ndax Seydina Omar, ku nekk xam na ni fi mu tolloon ci lislaam, yonte bi saa sallama téewut bi Seydina Omar di umra ji, yonte bi saa sallama daf ni ko bu ñu fàtte ci ñaan. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal, dellu di ñaanal Sëñ Muntaxa. Waaw, comme ni ma ko waxee woon ca tàmbale ba rek, ab sag la ci lislaam, di ko ñaanal fan wu gudd lool ak wér, ba fi mu fas yéenee liggéeyal diine ji, suñ borom tabaaraka wa taala jàppale ko mu egg fa. Waaye du ma deñ di sant bu baax ñetti kilifa yi nga xam ni mooy sëñ Mouhamadul Habib, xalifa sëñ Abdoulaye borom dër bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal bu baax sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Abdou Xaadir, moom kenn la ci man, ndax wax dëgg Yàlla bari na yu ñuy bari na loo xam ne si daal mënuma koo wax ci ak mbaaxam, ci ak tabeem, ci ak dimbali gum mën a dimbali doomu aadama. Kon ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, moom itam di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala sàmm ko te aar ko, te fépp fu mu fas yéenee liggéeyal maamam Sëñ Tuubaa, suñu borom dimbali ko ba mu eggale ko ci jàmm. Di sant bu baax sëñ Mahmoudan Mbàkke moom sëñ Abdou Lahat, moom it di nit ku baax, di nit koo xam ne si nit ku ma téye la moom it, wax dëgg Yàlla. Waaw, di ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.